Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew. Yóbbalu bis bi ci Darou Sam TV.
Asalaamaaleykum mbokk yi, niki nun leen ko waxe woon ci seen bi di Darou Sam TV, taxaw temm ci yaatal njàngalem Serigne Touba. Loolu moo tax di ngeen mën a am yóbbalu bis bi ci ay bis bu nekk ñetti yoon. Nu ci waxtaane naka la nit ki mën a def ba dolliku ci diineem ak yeneen pàcc ci Darou Sam TV. Ngeen ci ànd ak Cheikh Bassirou Ndiaye.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.